Parce que bu ñu rafetee ñëpp toog ñu nekk si jàmm. Ginnaaw Yàlla ñoom la. Yaa ngi dégg, policier, gendarmerie, sapeur pompier, yaa ngi dégg, douanier, ñëpp, parce que lu rafet lii bu dee rafet tey ñëpp toog si jàmm, ñoom la quoi. Jëmbal sax doo wax neen bu muy ñëw naa may supporter bi def soog si yoon bi. Di leen ñaanal jàmm bu bëri bëri bëri. Waaw, Yàlla may leen tawfeex ah. Waaw, li muy tànn ñaan yi tamit ah. Waaw, dama bëgg mu gaaw moom muy wax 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 wax.
Waaw, dafa naa
C'est le moment waay.
Xam nga dama dem France, ñu jógee ba Espagne dem France.
Ndeysaan, sama xarit bi.
Assisté ma.
Ndeysaan.
Nekk ak ñun ba ñu ñibbee, mu ànd ak ñun ñibbi.
Dugulee.
Xam nga dama koy ñaanal jàmm, di gis ni gis naa taxawaayam trop, rafet na. Di nuyu sama benn boy Ibrahima depuis Paris. Xam nga di nuyu sama coach Mor Fall, amu fayam. Sama papa Amadia, amu fayam. Di ñaanal Amadou numéro 2 tamit, Yàlla may ko ndam. Xam nga di nuyu waa écurie Yeumbeul Marin yëpp, lu mu baax dafa bëre, Yàlla dogal ma am ndam, ñu koy félicité tamit. Xam nga di nuyu waa Yeumbeul gépp, di nuyu sama staff 100% Diop 2, staff Diop 2. Xam nga ñëpp, képp koo xamante ni si borom soow mi la di bëggee borom soow mi ak fu mu mën a ne si àdduna, si diaspora bi, maa ngi lay nuyu, di la ñaanal jàmm, di la ñaanal tawfeex. Sama turandoo Diop moom maa ngi koy ñaanal Yàlla suñu borom may ko ndam.
Kii nee na dawul jàmbaar amul fit, moom tànk ñaan la fii.
Waaw, kii ay wax woykat lay wax.
Waaw, pardon.
Xale bi li mu waxoon lii dañ ko waroon xalamal, bàyyi ko mu continuer way. Comme moom waykat la, way quoi, lii amul way.
Ah, yow woy naa Buy wax moom.
Voilà. Yow li ngay yuuxu nii, li ngay yuuxu nii di ko saliwu. Barki billaay walaay taala, li ngay yuuxu nii di ko saliwu.
Dama laa bëgg a xamal Man ak yow bu kenn.
Boo génnee sama diggante yow. Dégg nga.
Yàlla xeebu ma quoi, maa ngi Yàlla
Dégg nga yow, man sama bopp dama laa xam si lépp.
Man xeeb, man xeebu ma sama bopp. Yàlla xeebu ma.
Dégg nga.
Yaa ngi dégg.
Yaa ngi sa lamiñ bu rëy bi nga kii taxawee di farale nii. Bu ma la jàppee li nga xam ne parce que góor la koy bàyyi te jàpp góor la koy bàyyi. Maa la mën, maa la ëpp doole, maa la gën a ñeme, maa la gën a nekk xale, maa la gën a ñeme entraînement, maa la ëpp doole.
Wuy leen
Voilà, boobu mu leer.
Waaw, léegi dama bëgg yow nga def pour maanaam sénégalais nga promettre benn affaire.
Waaw.
Bu arbitre sifflé sa tànk bi kanam bi mu
Mooy maa ngi bu dellu ginnaaw, Yàlla na daan. Ku arrière, Yàlla na daan.
Amiin.
Waaw, léegi wuy leen.
Maa ngi ku arrière, Yàlla na daan.
Booy ko booy je waa jëmmal sax dafa la digal ne la taxawal nga xeex ak lii, loolu xalaatuñ ko.
Xeex ak Dégg nga, xeex ak arrière laa si yemale.
Dinaa la jàpp si bëre.
Dégg nga, maa ngi ku arrière, Yàlla na daan.
Maa la daan si bëre.
Yow bu arrière, Yàlla na daan. Ku arrière, Yàlla na daan.
Dinaa la duma, dinaa la bëre moo ba ngaa bàyyi ba daan la.
Eh, Liss, wuy.
Yow dama nga jóg booy. Bu fekkee ni nga wuwee lamb booy dina métti yow de. Bu dee état de forme bi nga wuwee lamb booy dina métti yow trop.
Booy intervention la ñuy wax.
Eh, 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 wuy, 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 Bour Gueweul. Waaw.
Liss.
Li nga ko tànn.
Liss, est-ce que sa diggante Yàlla xam nga ki ko seq?
Moom est-ce que moom xam na ku mu ko seetal moom tamit?
Kii borom soow mi.
Man maay njaago ko ñàng ñàng.
Buur buur. Yow
Du xam ngeen borom benn bët bi.
Ah.
Du xam ngeen borom benn bët bi.
King la king moo doon laa booy dinaa la jox booy.
Aja wuy.
Maa la ko wax fii ñëpp di seede.
Lamine Seck.
Suñu maam ngi ne toog.
Liss Ndiago moo la.
Suñu maam ngi nii toog.
Maama ngi nii toog.
Maa ngi koy nuyu di nuyu sët yeeg mag yeeg rakk yi, yaa ngi dégg. Dama ne la lii nii histoire da koy bind. Maanaam ni nga nettalee nii ñoom ñu def seen seetale di ko nettali waat la noonu.
Le 26 jël boole daan tamit.
Nga baal ma de.
Jël boole daan dañ koy nettali noonu incha Allah rabbi. Bu neexee Yàlla.
Maa la ko wax fii seen sët lañ bind
Yow bu la 26 laa wax defet boobu histoire da koy bind.
Waaye léegi wuy leen ma.
Dégg nga Defet moo lay daan le 26 incha Allah rabbi. Sëtaat sët sax dañ ko seetaan booy.
Père Pala.
Xeexoo bëre woo loxo su jubul ñu daan la.
Gis nañ ci làmb
Yow kii kilu lamb ji. Yow kii weesuwul nga ñëw si lamb xeexoo.
Voilà, li ma la wax yaa koy kii wax yaa koy xam ne kii yow booy bu la jàppee wala xeexuma bëre ma ñu daan ma.
Xeexoo bëre woo Yow
Waaw, dëgg la, waaw léegi le 26, le 26.
Da ngay fexe di góorgóorlu di bañ.
Père Pala, Père Pala, ñaari xale yi.
Góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii.
Waaw, Père Pala. Waaw, déglu leen Père Pala.
Góorgóorlu moo tax ñu yegg si fii yow.
Waaw, Père Pala. Wuy leen Père Pala.
Yaa toog waaw, yaa toogoon ñoom ñëpp yaa toog. Waaw, jël moo woon daan ci làmb. Mais lan moo tax ngay wax xeex xeex jël ma koy bëree ma daan.
Da ngaa changé si diggante bi. Ci des
Parce que booy dañoo commencé yem moo tax saa yi moo tax.
Jaay ngeen lamb ji, macha Allah, ñëpp jënd.
Loolu amatul.
Ah waaw.
Waykat bi de moo ko wax.
Àdduna ni mel.
Waaw, loolu àdduna ni mel, mais ñu ngi lay ziar bu baax.
Sama gars yi, siyaar naa leen goro.
Waaw goro, noo def?
Ci loolu, ci lu ngeen ne?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bis bi le 26.
Waaw, le 26 de day bés bu rëy bu Boo xam ne tey lu jara
Xoola caméra yi.
Bal ma de.
bàyyi xel la.
Soxna si, nga def.
Parce que ku ne xam ne Liss Ndiago dafa jóge ci combat njëkkante. Mooy digganteem ak Ada Fass. Mooy dafa am fu ñu doon njëkkante di fa dem pour bëgg fa yegg. Yàlla def Ada Fass tey yegg na fa tey ba il est sur le point de disputer un combat royal. Tey est-ce que Liss tey a droit à l'erreur? Wala tey si toutefois que Liss perd cette fois-ci une deuxième combat, dina risquer pour sombrer ko.
Dina metti lool.
Donc man je me pose la question, Diop de ak ni mu mel ak ni muy bëree, Liss mën na ko tegal ndëgg sërëx.
Ah.
Parce que Liss Ndiago dafa dangereux ci mbër muy
La ilaha illallah.
Kon Diop doo day maam.
Combat am yëpp nga jëlal tey boo bëggee saan ko da ngay boo bëggee natt combat Liss Ndiago Diop 2, jëlal Siteu bu Ngor Diop 2 entre guillemets. Mais est-ce que lii valable ci Siteu bu Ngor moo valable ci Liss Ndiago?
Déedéet.
Parce que da lay wóor Liss Ndiago dina éviter le tout ba daw jàppante bi, parce que jàppante bi arrangé wu ko.
Teel a jàppante bi.
Non, arrangé wu ko, parce que Diop relonge bi mu yor mën na jàpp xañ ko. Te bu ko jàppee xañ ko daf mën na ko créer muy benn. La deuxième chose mooy Diop des fois boo sampee jaaga da lay wan ne que gënoo ma doon guerrier. Gis nañu exemple boobu digganteem ak Mor Kankang. Di tax combat bi danger woon métti ci moom mooy da doon woon Mor Kankang ne ko maa la gën a doon guerrier. Donc cela veut dire man gisaguma ci moom esprit naxante kat. Li ëpp ci combat bi da koy abrégé. Nga daan prip mu yokk lu mu am jël. Te combat bi muy bëree combat bu capital la.
Moom kan?
Moom Diop de, ñoom ñaar ñëpp. Parce que Sa Thiès ko wax. Dañu yëmbal ñii ñoo fay samay adversaire, jàmm gën ñii ñoo fay samay adversaire.
Yëmbal Diop 2.
Waaw, kon ñoom ñaar ñii ku ci nekk tey jàpp nga ni wala gëm nga ni que war nga mën a bëre combat royal. Maintenant nag combat bi daf lay jaral. Mais ci naka la lay jaralee mooy indi stratégie. Lii tamit aussi mu bañ a saggan.
Surtout.
Ba nañ ko mariné woon.
Ca Ada Fass.
Grillade ko. Ca digganteem ak Ada Fass mu bañ ko dal.
Nan la mën a def ba boobu loolu?
Mbër dayam ngemb, mbër dayam gét. Fausse préparation moo ko indil tey fi ko Ada Fass yegg tey mu yegg ko fa. Te gis nga suñu seen face face bi tey.
Lu bari lay tekki.
Comme?
Erreur ba mu defoon contre Ada Fass, ba Ada Fass géem ko gëmloo ni ko su ma ñëwee man ak yow dañuy lekkante.
Waaw.
Na bañ li na bañ Diop de indil ko loolu. Ndax commissaire bi ci yëmbal, maa ko tuddee woon njool mu saf xorom.
Borom sow mi.
Borom biri biri, borom teg si day bonde. Borom fa nga dëkk ma dëkk fa, fa ma dëkk fa ma neex yëmbal.
Fatou Law bee ko war.
Nee na ma jàpp defeere. Moom nee na kenn def ci géttam 2 fan, ku mu jàpp door la mandat dépôt. Est-ce que njaago géwél bii nga xam ne ndaat la dëkk.
Ah bi si Ah.
Ah kay.
Ah.
Liss Ndiago ndaat la dëkk.
Ndaat la dëkk.
Na daal yéen mooy fi géwél yi dëkk.
Li muy def bu dëkkul ndaat.
Fecc ma.
Min nga Ndakaaru.
Dégg naa la.
Di kebe koy tëggal.
Ana njaago min nga Ndakaaru.
Xam nga ne Ndakaaru neex na.
Xanaa kay min nga Bissau.
Waaw. Mi nga Casamance.
Waaye min nga Ndakaaru.
Waaw.
Ak liis lu ko ci boole.
Waaw.
Ci boole.
Heure bi ay bogara boog ay cembeeg ay sukus.
Waaw.
La waroon di laal waaye cere cere ca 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 rek si.
Raca gi racca.
Yeex a daanu bi, damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu. Yeex a daanu bi, séréer bi daf maa woo ni ma: "Sacha, insister ci yeex a daanu bi, ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes. 16 heures laa commencé di sëy ak sama jabar, 16 heures ba 22 heures mënumaa daanu ndax sunguf si." Nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ni lii dafa efficace. Nee naa la néew kàttan ngóor ak kese moo ko tax a jóg, yokkul leneen. Am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor, mais bii ngóor ak kese moo ko da jox tax a jóg. Sëy 30 minutes, 40.